Ne ni ñoom laa bokkal Majmahun Nurayni, rawatina social bi nga xam ne suñ mbokki dongo yi ñun ñëpp ñu ngi ci di yëngu. Wax dëgg Yàlla, di ci soññee rek bu baax a baax a baax a baax ci biir social bi nga xam ne wax dëgg Yàlla dimbalante gi ñuy def ci sunu biir. Bu baax ci yaatal gi te di rafetlu it taxawaay bi nga xam ne nii mbooloo mi am nañ ko ci. Di sant bu baax a baax a baax taxawaay yi, dañ gën a góorgóorlu rek te xam ne amul lenn lu kawe lii ñu nekk ci kaw suuf, muy dimbalante gi ñu nekk. Nañ ci gën a góorgóorlu te gën koo jàpp te xam doxale ko suñu digganteeg sëriñ bi, te kenn ku ci nekk nawloo sa morom, te koo gis ku nekk rek jàpp ko ngir Yàlla ak jëmmi sëriñ bi. Lépp lu war ci sa digganteeg moom ci dimbalante, nga def ko ci wax, ci wax wax ju rafet, ci jàppalante, ci dimbalante. Te wax dëgg Yàlla, jataay bii rek leeral na loolu, ndaxte wax dëgg Yàlla, li wax ji bëri bëri, biñ ñëwee ku ci nekk daa jox sa morom loxo, waxtaan, ànd liggéey. Te ñun ñëpp sëñ bee ñu bàyyi ci liggéey bi. Ci ku gis liggéey bi rek jàpp ko ngir Yàlla ak jëmmi sëriñ bi foofu.